Asalaamaaleykum, dalee nag jàmm ci Xarala Academy. Lan moo wuutale ñi am ak ñi ñàkk? Lan moo tax ngay gis ñenn ñi ñu am lool, ñeneen ñi ci des duñu am dara? Bu weesoo wërsëg ak chance, lan moo tax yow sa objectif mënoo ko atteindre? Lan moo tax li nga bëgg am sa dund mënoo ko am? Tey ci vidéo bi dañuy partager ak yéen juróom-ñaari mbir yu ama am solo yoo xamante ni moom moo tax nit ku avancé mu avancé. Asalaamaaleykum, dalal leen ak jàmm ci Xarala Academy. Di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partagé, bu ko defee ñeneen dinañ mën a ñëw gis li ñuy def, mën ci jariñ bu baax a baax. Tey suñu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo, juróom benn mbir, juróom-ñaari mbir yoo xamante ni moom moo wuutale nit ñi lu baree bari. Juróom-ñaari conseil yoo xamante ni bu ngeen ko toppee seen dund dana soppiku ci lu yaatoo yaatu. Mu nekk loo xamante ni borom xam-xam yi ñu bëri dañ cee dëppoo, borom alal yi itam dañ cee dëppoo. Bu njëkk moom mooy lan? Formation, jàng, maanaam lépp luy sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam nag bokkul ak dem école wala dem fay benn formation, waaye sàkku xam-xam ci noo ko mën a defee. Moo xam da ngay jënd ay livre di ko lire, moo xam itam da ngay jënd ay formation ci internet bi. Buñ gisee ñi nga xamante ni ñoom mooy borom alal yu bari ci àdduna bi, danañuy lire lu mu ndaw ndaw benn livre weer wu jot. Ñi nga xamante ni sax ñoo ci gën a am ak succès, ñoom lan la ñuy def? Semaine bu jot dañuy lire benn livre. Te ki nga xamante ni moom la Yàlla yónni woon ci ñun, mu nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu mu wax xam-xam? Mu ni bi nga juddoo rek ba bi ngay génn àdduna, yow bés bu jot da ngaa war a sàkku xam-xam. Benn bés dama toog di waxtaan ak koo xamante ni mat na ma bàyyi, mu ni ma boo nekkee ci àdduna, bés bu jot da nga war a jël bind bu bees. Donc mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Beneen bi stop moom mooy organisation, maanaam lootaabe. Doomu aadama boo ñëwee ci àdduna, waroo nekk koo xamante ni da ngay def noo biri nii rek, lépp lu nekk looy dugg da nga ko war a organiser. Ndax yaakaar ngeen ni kër yi bu nekkoon ni amul architecte wala koo xamante ni moom moo taxaw organiser lépp, wax lu nekk fi mu war a dem, kër dina taxaw? Du taxaw. Noonu la mel tamit ci dund nit. Nit ki sa dund boo organiser wul doo mos a dem. Beneen bi stop mu nekk bu ama am solo mooy ñetteel bi, mooy action, maanaam yow li nga war a def rek def ko. Boo gisee entrepreneur yu bëri nan la ñu wutale, lu leen wutale mooy teg action, teg action, maanaam nga jël def li nga war a def. Ndax tey gis nga ñëpp am idée, presque xalaat yi nga xam ne nit ñi am nañ ko, ku nekk am na xalaat pour defar chaîne YouTube, ku nekk am na xalaat pour defar site web, ñu bëri am nañ xalaat yooyu. Waaye la mu wutale borom xalaat yi moom mooy passer à l'action, maanaam tey damay weesu xalaat boobu daal dem jëf, bàyyi wax dem ci jëf. Ñeenteelu point mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la, moom mooy passion, bëgg li ngay def. Maanaam doomu aadama bu nekkee da nga nekk ci mbir moo xamante ne xaalis rek moo la ci bàyyi wala dañ laa forcer nga def ko, mbir moomu doo ci avancer ni nga war a avancer. Donc bu nekkee tey da nga nekk ci benn mbir, nga bëgg jëm ci kanam, nga bëgg ñëpp naw la ci, nga bëgg ci def ay résultats yoo xamante ni yu exceptionnel lay nekk, mbir moomu da nga koo war a bëgg. Boo ko bëggul rek doo jëm fi nga war a dem. Da ngay gis entrepreneur yu bëri, ñoom gis nga heure bi ñu yeewu 5 heures du matin dana fekk ñu jug, te seen entreprise boo ko demee ñoo fay njëkk, ñoom ñooy mujjee wàcc. Ba ci fii Sénégal da ngay gis ñi nga xamante dañoo fonk seen liggéey, di teel a dem bërëb liggéeykaay ba, lu di def liggéey bi gën a métti ñu koy def. Nit ñi sax lañ leen wax yow da ngaa gëm service, yow da ngaa compliqué, yow li ngay liggéey bëri na de, yow da ngaa ragal sax, dañuy dem sax ba da ngaa ragal yow patron bi. Te loolu moom mooy li war, maanaam nit ki bu nekkee passion moom moo lay yóbbu ci li ngay def, yow da ngay avancer lool. Da ngay gis sax fii ci Sénégal ay ndaw ñu bëri ñoo xamante ni fu mu toll ñuy partager, ñuy organiser ay événement, di jàngal nit ñi te duñ fay dara. Loolu lu ko waral moom mooy passion, nekkul sax xaalis. Donc nit ki lu nekk looy def rek naka passion lal. Juróomeel bi moom mooy lan? Am ay objectif, maanaam jubluwaay. Maanaam nit ki, doomu aadama bi, looy def rek na am objectif bu tax. Maanaam yow la moo tax nga ñëw ci dund gi? Da nga ñëw ci dund gi def ni bàyyi may lekk, naan, sëy, bu ma gaañoo ñu suul ma, fàtte nañ ma, wala da nga ñëw ci àdduna ngir jariñ doomu aadama yi? Da nga war a am objectif yu leer nañ ni man fii ak 3 mois lii ak lii laa bëgg a def, fii ak 6 mois lii ak lii laa bëgg a def. Mu nekk loo xamante ni lu am solo, loolu moo lay permettre nga mën a jëm ci kaw a kaw. Man bés bu jot wala si ci dimanche bi di laay ci lu ci ëpp ci laay wax semaine bii li ma war a def. Bu ma ko mënul def, kon bés bu jot balaa maa tëdd naa xam suba lan laa war a def. Bu ma waree enregistrer vidéo naa ko def, bu ma amee réunion naa ko def, bu ma waree def leneen ak leneen dama koy bind njëkk may dem tëdd di nelaw. Loolu lu am solo la, loolu day tax yow li nga war a def rek ci loolu ngay concentré wu. Mu nekk loo xam lu am solo la.
Juróom benneel bi mu nekk benn tomb bu ama am solo mooy wér-gi-yaram. Doomu aadama bi da nga war a fonk sa wér-gi-yaram. Dina am ñuy laaj naan kan mooy dund fonk wér-gi-yaramam, ndax ñi ngi moytu yenn mbir yu bëree bëri. Loolu rek doyul. Wér-gi-yaram dafa am élément yu bëri yoo xamante ni da koo composé. Bu njëkk ba mooy li ngay lekk, dafa nekk lu ama am solo la, parce que nit ki boo lekku lekk bu baax doo mën a taxaw, sa xalaat bu baax sax doo mën a xalaat yenn xalaat yi, ndax lekk bu nekk rek daa am lu muy def ci nit ki. La moo tax ñu leen di digal, di leen conseil lu bëri ngeen lekk yu am vitamine, lu ci mel ni ay fruits wala lu ci mel ni itam ay légumes, mu nekk lekk yoo xamante lu am am solo. Nit ki waroo def rek lekk ngir ba sa biir fees, waaye da ngay lekk loo xamante ni dalay jëriñ. Benn bi stop bu ama am solo la ba tey ci wér-gi-yaram moom mooy def sport. Moo xam sport bu ndaw lay nekk, moo xam da ngay yëngu yëngatu bu ndaw, 10 minutes ngay daw wala dox, wala sport boo xamante ni itam par semaine nga koy def wala par jour. Mu nekk lu am am solo. Nit ñi da ngeen war a def ay sport. Bi ci gën a am solo mooy nelaw. Nelaw lu am am solo la ci doomu aadama bi. Day tax yow sax nga mën a xalaat bu baax, te sa xalaat yi itam mu nekk loo xamante ni lu nit ñi mën a dégg la, lu nekk loo xamante ni rek ay waxi naxa sa xandal lay nekk. Donc boo gisee ñi réussir ñu bëri dañuy teel a tëdd, teel a yow. Xam naa ñu bëree bëri ñoo xamante ni fii nii ñoom dañuy teel te doo leen gis ci yu bëree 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 bëri. Loolu lu koy waral mooy ñoom dañoo wute ak nit ñi, te ku wute ak nit ñi tamit am résultat bu wute ak résultat yi nit ñi am. Juróom-ñaareel point bu nekk loo xam ne lu am am solo tax mu gën a gën mu war ñu gën a yitteel, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal wala Afrique, mooy gestion temps, maanaam sa waxtu nag nga koy sàmmee. Loolu lu am am solo la. Fii nii da nga gis ñoo xamante dañuy xëy soo ba ngoon, seen yoon ne la lañu nekk ci réseaux sociaux yi, di commentaire, di saaga. Ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo ëpp lu ñuy saaga ci réseaux sociaux yi mooy ñi nga xam ne ñoo am temps, maanaam dañoo am waxtu lool, am jot lool, amuñu dara luñ def, lu waay wax ñu dugg ci. Ñoom ñooy xëy di saaga nit ñi, di saaga sax ay sëriñ. Te li gën a am solo ci loolu moom mooy ñi nga xamante ni dañoo réussir, ma jàngat leen, gis leen def ci àdduna, ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne day seetaan télé wala dafay def ci réseaux sociaux yi lu mat une heure temps par weer sax laa wax, par jour, par weer, gisuma ko ci. Loolu lan la ñuy mën a jox mooy ñun ñu war a xalaat njariñal télé mooy lan. Télé yii amul njariñ. Man awma télé, 3 at ma ngi nii awma télé, te jaay bu ma amoon télé léegi dama koy jaay, jël xaalis bi def ko ci leneen. Amul benn njariñ boo xamante ni gis naa ko ci. Xëy na yow am nga ci njariñ boo gis, maa ngi lay encouragé nga topp njariñ boobu noonu. Beneen bi soog ba mooy réseaux sociaux yi, temps biñ ci nit ñi def bëri na lool lool lool. Temps boobu boo jëloon une heure temps wala 30 minutes par jour nga ciy def ay cours, loolu rek mën na soppi sa dund. Mu nekk loo xamante ni lu am am solo la, ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa dañuy def vidéo boo xamante ci télé rek lañ koy jagleel, wax leen lu tax ngeen war a jaay seen télé, lu tax ngeen war a toj télé yi te wuti xam-xam, jël livre remplacer que télé yooyu. Mbokk yi doon seen Xarala Academy, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu bu baax topp bi ngeen ñuy topp. Ngeen amee vidéo yi daal koy partagé. Laaj bés mooy lan? Ban ci point yi moom moo la gën a intéressé, ak bu nekkee am nga yeneen conseil yooyu jox mbokk yi, nga mettre ko ci commentaire yi. Di leen sant, di leen gërëm, ba beneen yoon ci beneen vidéo. Merci.